Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Xam ngeen ko, kenn ki la, l'infatigable Mamadou Diouf. Maa ngi leen di siyaare bu baax, ah, wala boog Mamadou Diouf bu E-Media, Mamadou Diouf i rajo, Mamadou Diouf ITV. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bégee, di leen jox seen yéeguwaay, seen wàccuwaay, rawatina waa diaspora bi, rawatina waa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci YouTube bi. Di leen yëgal ne am naa suma seen YouTube boo xamante ni seen YouTube bu bees la. Bëgg naa képp koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel, muy Mamadou Diouf l'officiel. Ah, ku ko gis ci YouTube bi rek nga abonné ci, bës kolos. Waxtaan yoo xamante ni yu am solo di ngeen ko fi am ci wàllu làmb, wàllu sport. Ah, di ngeen ko fa am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku bëgg a xam ci Balla Gaye numéro 2 dara, palmarèsam ak ay jaar-jaaram, abonné ci seen YouTube bu Mamadou Diouf l'officiel boobu. Ku bëgg a xam Modou Lo, palmarèsam ak jaar-jaaram, ah, ni ko noonu Lac de Guiers, jaar-jaaram, ah, ak palmarèsam, ak Tapha Tine ba ci Gris Bordeaux ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te bëreetuñu. Boo duggee suma seen YouTube nga abonné, di nga am ay waxtaan yoo xamante ni am na waxtaan yu am solo yoo xamante ni ñu ngi ko fay amal ci seen YouTube boobu nga xamante ne mooy Mamadou Diouf l'officiel, nga xamante ni di ngeen ko fa am bu baax a baax. Waaw, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 mu ngi waaj a bëre ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Ah, Balla Gaye numéro 2, xam nga ne boo ñëwee 2005 dafa def 6 combats, 6 victoires. Ah, moom Balla Gaye numéro 2, ndax le 2 janvier 2005 la ñëw ci làmb, daan Dame Kandji. 5 février 2005, ah, 6 janvier 2005 mu daan ki nga xamante ne mooy, wala boog ngeen baal ma, dafa ñëw ci làmb le 2 janvier 2005 mu daan Samba Law bi. 6 janvier 2005 mu daan ki nga xamante ne mooy Dame Kandji. 5 février 2005 mu daan ki nga xamante ne mooy Papa Sow. Ah, 17 avril 2005 mu daan ki nga xamante ne mooy Bulo. Le 19 juin 2005 mu daan ki nga xamante ne mooy Mame Gor Diouf. 31 juillet 2005 mu daan ki nga xamante ne mooy Saloum Saloum. Waaye boo ñëwee ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo, dafa ñëw 4 février 2006 daan ki nga xamante ne mooy Pape Sène 2. 11 février 2006 mu daan ki nga xamante ne mooy Alioune Seye numéro 2. Mois de mai nga xamante ne mooy 14 mai 2005, mooy 2006 boobu nga baal ma, mu daan ki nga xamante ne mooy Serigne Diouf. Ah, dem fële ca Taïba Ndiaye daan fa ka nga xamante ne mooy Cheikh Niang ci mois de juin ba léegi. Waaye boo fi ñëwaatee ba léegi, dafa ñëwaat fi nga xamante ne mooy Dakar, moom Modou Lo ñëw daanal fi ki nga xamante ne mooy Laybe novembre 2006. Ah, muy palmarès boo xamante ne palmarès bu am solo. Ni ki noonu Lac de Guiers numéro 2 moom itam, gis ngeen ko bi mu ñëwee 25 décembre 2004 ci làmb, daje ak ki nga xamante ne mooy Mansour Diop numéro 2, ba ni mu daane Khadim Diallo, ay nees yu yëpp mu daan leen. Tapha Tine moom itam gis ngeen ko 12 juin 2005 ba léegi mu daan Malaw Seras, ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Palmarès yi dina gën a yaatu bu ngeen duggee ci seen YouTube bu Mamadou Diouf l'officiel, abonné foofu, bës cliquer, xam ngeen ba noppi partagé, yéen a ma gën a xam, bës cloche bi. Ah, di ngeen am ay waxtaan yu am solo ci wàllu sport, ci wàllu li nga xamante ne mooy wàllu làmb, ci kattan Yàlla ak ba ak mbaaxam. Yaakaar naa lu waaye bëgg xam ci wàllu làmb, duñ ci xam bëri kës néew, jàng ko ci suñu ay papa ku ci mel ni Père Balla Gaye, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, ba ci Père Khadim Sam mi nga xamante ni jaar nañ ci moom, ba ci Alaaji Ngagne Diagne mi ñu nekkal, nga xamante ni moom géej la ci wàllu làmb. Am na lu ñu jàng ci ñoom, li ñu jàng ci ñoom dañu ko bëgg a tari, donte que xamaguñ ci loo xamante ni lu bari la. Waaye seen YouTube bu Mamadou Diouf, bëgg naa ngeen abonné ci, bës cloche, xam nga, ah, partagé, ah, def yëpp daal, yaa ma gën a xam. Mais maa ngi leen di béggee waa diaspora bi, waa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci YouTube bi nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen béggee, di leen jox seen yéeguwaay. Loolu rek laa noonu dinaa ci ñëw. Kon ay abonné leen, partagé ci seen YouTube bu Mamadou Diouf l'officiel, Mamadou Diouf TV l'officiel. Ah, gars yi, bu ngeen fa duggee rek di ngeen gis vidéo yi nga xamante ni def nañu ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, muy waxtaan boo xamante ne waxtaan bu am solo la ci wàllu làmb. En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal. Ah, kontaan nañu ci abonné yi, kontaan nañu ci j'aime yi, gis kontaan nañu ci li nga xamante ne mooy partagé beeg yëpp. Ah, ngeen jàpp ci nag gars yi, abonné, li fa xam lépp ngeen def ko.
Maa ngi leen di béggee, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ah, peace and love, am leen jàmm, jërë ngeen jëf.